Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara.
Asalaamaaleykum soxna si, na nga def? Sa alhamdulilah. Waaw, dama laa gis ci rang bi de. Rang bi moom fu mu jëm nii?
Ah, ci barabu ma teenu Maam Jaara Buso bi.
Ah, ci teen bi la jëm.
Waaw.
Ah, kon da ngeen di rang pour ñëw wut si ndox.
Fas fi yéene daani suñu doole ba am ci ndox mi faju ji ci.
Kon ndox mi daal day faj.
Day faj moom lépp. Loo ci ñaan mu faj moom mu wér. Wéré du boo fi yóbbaale boo naanee mu wér.
Kon boog yaay booy boo ci duggee boo.
Yéene ñaan maa nga dëkk ba Touba Mbacke xayra.
Kon boo duggee nga ma yàlla ma ci ndox mi, dégg nga? Ndax man mii soxla naa ko kon. Waaw, incha allah. Asalaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Waaw, ñoo ngi sant rek.
Waaw yaay, dama laa gis ci rang bi de.
Waaw.
Waaw, rang bi moom loo leen di wut ci rang bi nii?
Ah, xanaa di bëgg lu baax rek ak a sàkk lu baax du ko dox si. Waaw, teen bi daal moo nu jaral lépp. Am ci ndox mi daal ak ñàkk suñu bakkan luñ ci am jël, ndax jaral nañu ko, soxna si jaral nañu ko. Ëppal nañu ko lool nag. Lu ne nag noo ngi koy daj, waaye luñ daj dañ na lu ko raw, looloo tax duñ ci bañ dara. Waaw.
Waaw yaay booy, fan nga bàyyi ko?
Man maa nga bàyyee Mexey Lambaay.
Mexe Lambaay ñëw ci bisu Maam Jaara Buso bi.
Wallaay jaral na ma ko. Bu doon dox sax may dox weer ba saabu ma yëg see rek, sant Yàlla rek.
Kon boog yéen a ko déggandoo, nee na am ci ndox mi jaral na ko bakkanam, ndax soxna Jaara Buso mi ñu fekk si nii lu nekk daj na ko, coono bu nekk daj na ko ngir ngërëm. Kon ñoom tamit dañuy sàkku ngërëm ci moom. Ba tey pareeguma, maa ngi toppaat rang bi. Comme na ngeen def? Ça va? Waaw, dama leen a gis ci rang bi de.
Ah, rang bi kay mi ngi métti soo ba léegi ñu ngi ci rang bi. Métti na trop, 9 heures ba 3 heures.
9 heures ba 3 heures yéen a ngi rang.
Ñoo ngi rang. Rajo daal métti na, waaye Maam Jaara jar na ko. Soxna Jaara jar na ko.
Soxna Jaara jar na ko. Waaw. Kon boog li naan lu baax yombul. Kon boog daa baax jaayante leen ko rek ba àgg ci biir, yàlla na ko Yàlla sottal. Kon maa ngi teg sama loxo daal di àgg ci biir. E sama waay topp ma ci biir. Ngi fii nag ci teen bi. Li naan weddi gis bokku ci. Li ma leen waxoon rek, ñu nag Gox bi TV, incha allah lépp lu xew ci màggal gi dina leen ko wan. Waaye nag tey moom damaa yéemu, ndax dama fee fekk ay rijaal dëgg, ay góor Yàlla yoo xam ne ñoo ngi jukki di sol ci citerne yi pour nit ñi mën a barkeelu. Ah, ma leen waxoon rek laa leen gën a firndeel, ñoo ngi waat fii ci teen bi. Waaye nag damaa jàkkaarloog benn jëwriñ. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, noo tudd?
Muntaxa Gueye.
Muntaxa, ñun de dañ laa fekk fii ci teen bi. Ma amoon nag ay kàddu yu ma la bëggoon laaj rek, ndax ci taarix ak lan mooy histoire teen bi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan sun borom defal ñu jàmm ak tawféex. Di wax ni taarixu teen bi day li nga xam ni moom lañ ci xam tamit histoire mooy ni teen la boo xam ne teenu barkeelu la, waaye teen la tey boo xam ni dëgg-dëgg li tax nit ñi di ko dabu di ci ñëw di ci barkeelu soxna Jaara tax, ndax soxna Jaara fekkoon na fi am ñu fi àndal, waaye jëmmi li tax nit ñi di ci barkeelu moom jëmmi gi ci soxna Jaara jaar doon ci utum ndox doon ko wettili ko, loola moo ci andi barke bu tax nit ñi di ci ñëw.
Waaw, kon teen bi maam soxna Jaara ma fekk teen bi, wante moom toogul ñu gas teen bi ci kanamam.
Déedéet, soxna Jaara moom toogul ñu gas teen bi ci kanamam, ndax fii ab dëkk la woon boo xam ne am na ñeneen ñu ko moomoon ñu ñuy wax ay tukulóor. Kon soxna Jaara li ko fi andi woon rek mooy woote boobee ñuy wax ni moom la Maba woote woon sëriñ sëpp nañ ko fekk Ñoora, ngir ni booba daa dafa notoon ñu bëri te bañoon na ceddo yi di fay ci ñoom. Ca la sëriñ bu soobee ak ñoom ko àndaloon, sëriñ Mamour Anta Sali ñëw, ñoom ñëpp ñu fekk ko Saalum. Sëriñ Mamour Anta Sali tànn ni na dëkk fii ci Porokhane, ndax soxna Jaara ab dundam fii ci Porokhane maam 3 at yi manqué na tuuti, kon fi la fekkoon teen bi. Waaye nag jëmmi moom bi mu nelawee bañ denc ko fi mu tolloog 1866 jooju, dëkk bi daal raafaatoon ba jeex takk ba doon aw xur nga xam ne benn doomu aadama dëkkatu fi woon. Ci diggante bi nag ci la sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta am ndigal, am na ñu ni soxna Fat Jam sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal, am na ñu wax loolu, mu sekkartiwaat teen bi ba mu am ndox. Biñ demee ba war koo màggal nag ba Serigne Bassirou di ko def ci ak sëñ Moustapha Bassirou sekkartiwaat ba jot ndab gi, loola waral ndox mi du jeex waaw.
Waaw, kon yaakaar naa dégg ngeen, ndax lii dafa am solo muy leeral, ndax sama classe gi am na ñu naan teen bi ci kanamam lañ ko gasee, am ñu naan teen bi fi la ko fekk. Waane comme moom sunu maam Jaara Buso muy jënn jigéen, nekk jigéen ji nga xam ne jàmbaar la lool, waral màggal gi 3 at yi ak lu teg la nekk fii ci Poroxaan.
Waaye 3 at yi sax histoire moom da ciy war, bu dee atum tubaab mi day manqué, waaye bu dee atum wolof mi dana koy mat. Waaye 3 at yi daal ñi ko saxal ñu ci bëri moom dañu sax motut, ndax soxna Jaara moom léppam diggante Mbàkke Bawal la ak fi ñuy wax Njakkan ak Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag la gën a yàgg ci yooyu yëpp, waaw. Ndax Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi muy ñëw fii rek am na 13 at ndax ñoom bi ñu ñëw fii.
Kon sunu maam borom Touba ganasewul fii àdduna.
Déedéet, moom Mbàkke Bawol la gënee àdduna. Mbàkke Bawol géej Touba fa la gënee àdduna. Diggante bi ba mu fa amee lu tolloog ay 3 at jëm 4 ci lañ nem Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke googee Serigne Touba am na fa ñaari rakk ñu doog a ñëw fii, muy Maam Habibullah ak soxna Maam Fati.
Yaakaar naa nag gaañi seetlu am na fi solo ci lii. Jigéen joo xam ni 33 ans la génnee àdduna, daanaka 3 at rek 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 la def fii. Tey xoolal màggal gi, xoolal nit ñi nuy bëree. Kon lan moo waral lii? Kon muñ gi ak liggéey gi ak nangu gi ak tarbiyu gi yaakaar naa moo waral lii de.
Waaw, maanaam soxna Jaara day cërub suñu borom, ndax moom ñi mu nekkandool te ñu yar ko mosuñoo net li ci moom yëfi ndaw. Te it boo xoolee 33 at nga dund ci sa ati gone, jàng ci alxuraan, jàng ci xam-xam, jàng ci liggéeyu jigéen, dem ci borom kër, boo xool da nga naan 33 at mënut a maam matu loolu, maam mënut a tenir loolu. Waaye 33 yi ci la juróom-ñaari at yi ko yàlla def muy gone ci la dugg. Juróom lim jàng alxuraan ak xam-xam, jàng nii ci jigéen, jàngu bi yar, ñu yar ko ba joxe ko, loola tamit ci 33 at yooyu ci la nekk. Nga xam ne bi mu fiy jógee mën naa ne soxna yii yëpp ñoo ko mag. Nit ñi nag am nañ ci ak réer ba buñ koy dessiné maire bu màggal la ñuy dessiné utal ko ak satala, waaye àggul woon foofu.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, ndax yenn saa yi nga gis ku photo def dessin am, def maire bu màgget yoruk satala, ko am 33 moom, 33 at, kooku moom màggetoo. Waane dama lay wax rek, ban message ngay lancé jigéen ñi tey?
Waa jigéen ñi de liñ leen di wax mooy bu fekkee ne kenn ku nekk da ngaa bawoo fi barab ngir ni da ngay uti tuyaaba joo xam ne amut fa nga jógee, bu la yàlla defalee tawfeex nga ñëw fi ba dugg ci barabam bee ñaan fa siyaar ko, ñëwaat ci teenam bii root fi, jàpp naa ni am nga dolliku. Dolliku googu nag moo xam boo àggee da nga koy téye wala da nga koy sàggane ba mu rotaat, waaye ku ñëw fii moom am nga ak dolliku ci soxna Jaara. Tey jëmmi soxna Jaara jigéen dong la woon, ak jaamu yàlla moo ko may li mu am lépp. Loolu nag damay jàpp ni kenn ku nekk bu fasee yéene def la soxna Jaara defoon, bu amut la mu amoon tamit maanaam ba topp ca ña ca gannaaw. Li nga xam ne daal nit ki nga xam ne daal moom la mënut a natt ci dara mooy ku demul, waaye boo xasee bay dem moom mën nañu kii ba agsi ci yow, waaye boo demul nag kenn du la boole ci dem ba.
Ah, kon mbokk message bi am na solo. Sëñ bi ñoo ngi lay wax dëgg yàlla, waxtaan sax doyul, bu ma sañoon dañuy toog gën a làng waxtaan wi, wante jot gi mayewu ko ndax dañoo nekk ci liggéey. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tamit ñëpp ñu fi fekk.
War di ko way boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.